Loolu day delluwaat ci li ñu doon doxee, muy système de logiciel bi nga xam ne mooy filtre wala mooy segg. Amul kenn ku ko maîtriser ku dul ñoom ñu ko yor. Mën nga am parrainage yi gën a baax, ñëw ñu ne la ay doublon la, loo ciy mën?
Dara.
Keneen mën na am ay parrainage yu bon, ñëw, ñu bàyyi ko mu jàll. Est-ce que di nga ko xam? Ñoom rek ñooy xam. Léegi nag loolu li ci gën mooy leeral logiciel bi, may ci accès ñi nga xam ni képp koo xam ni nii jox nañ ko fichier de parrainage, ñu mayoon ko mu am accès ci logiciel bi ba mën a xam jaar na yoon wala jaarul yoon. Ba ëllëg su indee parrainage am, parrainage am ay doublon, baaxul, soo ko rejeté, ñu xam ne que ay la yéwén la la waroon yépp def nga ko. Loolu nag moo tax daanaka fi mu toll nii parrainage bi moom yoon la, porox ndoll la pour mën a segg yenn ga donte baax na nag, parrainage baax na, mais defin bi jot nañu bàyyi ñu xoolaat ko bu baax a baax, parce que voilà pour mën a filtrer ñi nga xam ne ñenn ci candidat yi la.
Voilà El Hadj, est-ce que aussi ñu bari ñu ngi jàpp ni voie lay doon pour ñu mën a seggaat? Est-ce que tamit du des fois bu ñu ko defee, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy génn candidat yi, ñoom ñooy tax duñu, ñoom ñooy lor seen bopp ba duñu dem?
Paaka bu am ñaari ñaw ka la. Souvent mun nañu ko dingat ci wàllu démocratie bu fekkee am na ni ci nguur gi doxale, mais itam parrainage bu amul woon lambay ñaaw, parce que population, xam nga démb dama gis ñu bind ba def population bu 18 millions.
18 millions.
Boo ko xaymaa noonu sax da ngay juum, mais da ngay xool nombre inscrit ci liste électorale yi, est-ce que ëpp na 5 millions?
Surtout.
Élection yi mujjee dem, nombre votants yi ci 3 millions la toll. 3 millions électeurs nu leen 70 candidats mën a xëccoowee, ça pose problème. Bu ñu waxee wàllu caution pour bokk ci élection yi, caution doonul lu jafe ci ñi bëgg a doon ay candidats. Mun nañ ko lijjanti ak lu mu cher cher, donte woon ni am na sax ñu doon dénoncer ni mu cher, parce que xam nañu élection souvent nan lay demee ci Sénégal. Ut sa candidat pour su soobu ci géew bi, nekk ci ginnaawam, xam nañu nu mu fay demee. Yooyu nag dëkk bi mënut a ñàkk ñu am parrainage, parce que institution bu toll ni présidence de la République warut a doon lu ñuy exposé. War nañ ko jox benn gëdd. Ban méthode la ñuy indi ba am charte yoo mën a bokk ci élection yi? Parce que léegi da ngay gis koo xam ni bi mu déclaré candidature am ak lay ëpp na 10 mois, damay nekk candidat ci élection présidentielle yi, commencé def say photo, say publicité, commencé affiché wu, def sa ay rencontre, dajale sa ay jigéen, jigéen ñi ak seen association, ñoom itam commencé di dajale seen ay carte d'identité, seen ay membres ak ci seen ay diwaan, pour mën ko def benn parrainage boo xam ne xëy na dañ koy jaay. Yooyu yëpp bu fekkee parrainage amu fi, dafay poser problème. Donc élection dafa cher en même temps, parce que caution bi ngay joxe, yow li lay encadrer ci wàllu sécurité, sans compter si ay bulletins, donc dafa cher. Donc kan moo war a nekk candidat? Chaque Sénégalais am nga sañ-sañu nekk candidat boo sàmmwante ak critères yi tax nga jiite réewu Sénégal. Loolu moom xam nañu ko. Mooy exclusivement da ngay nekk sénégalais 100%, doo am beneen nationalité, di nga làkk kàllaama langue officielle muy français, di nga am temps ci ay années. Indi woon nañu sax benn nombre boo xam boo fa xësee egg ci at aussi dootoo mën a nekk candidat. Mais loolu lépp d'emblée boo ko dajalee ak Sénégal fi mu toll ci nombre ñi nga xam ne ay jeunes lañu diggante 30 ans ba 60 ans, bu fekkee ku ne da nga bëgg a nekk candidat ci élection présidentielle, ça pose problème. Nga gis ñoo xam ne mënuñu gagner sax quartier, bëgg a nekk candidat ci élection présidentielle parce que yoon may na ko ko. Parce que yoon may na ko ko. Mais loolu nag moo jaaduwul, parce que yow yaa war a xam poids bi nga am ci wàllu politique. Par exemple tey boo seetee Ousmane Sonko fi mu jaar, ay benn benn leader jaar fa, loolu don la rek. Macky Sall bi muy nekk ministre énergie, ñëw intérieur, ni mu doon yéege ci gouvernement bu Abdoulaye Wade, loolu jagle Yàlla la rek. Ministre énergie, jóge fa nekk ministre intérieur, jóge fa nekk premier ministre, jóge fa nekkaat président assemblée nationale, point stratégie yëpp Macky Sall jaar na fa. Mais loolu jagle Yàlla la rek. Yu mel noonu nag xëy na boo nee ëtt politique bi duñ ko bàyyee ak politiciens yi, mais dafa jaadu woon yow nga judduwaale ci politique, màggale ko. Lu mooy loolu don nga ci mën a am. Mais ñi taxaw di déclarer, am na ci ñoo xam ne xamoo seen tur, am na ñoo xam ne musoo leen dégg, am na ñoo xam ne xamoo fan la ñu nekkoon.
Am ci ñoo xam ne aussi li ñu génne ci ay milliards pour waajale ko seen campagne te wóorul ba xam dinañu am parrainage wala déet, ça pose problème. Man tey gis naa ay candidats yoo xam ne bu ñu leen kalee, àdduna tukki. Parce que li ñuy dépensé, li ñuy jënd ci ay oto, li ñuy def ci communication, li ñuy def ci ay affiches. Waaw oui, bu ñu leen kalee, àdduna tukki. Mais ñooñu, ban assurance la ñu am ba def boobu le financement avant campagne?
Mais ñooñu, fu ñu jëlee doole jooju tamit ak lu ne seen ginnaaw ak loolu, est-ce que bu ñu ko investiroon ci askan wi ci beneen anam, doonul woon gën sax pour yomb nit ñi daw ut si leen?
Foofu la Foofu la question bi nekk.
Genre promotion.
Mais man dama ci gis ñaari côté, Moussa. Benn bi mooy waruñu fowee suñu institution bi tudd présidence de la République. Mais beneen côté bi dama ciy gisit nag ni suñu gouvernement yi war nañu gën a lal fulla ci seen doxalin. Parce que aw askan wi nga jiite, bu seen yaakaar tase, bunt bu nekk dinañ ko fëgg pour jéem a ut pexe. Fan leen ma ma génn leen ci situation bi ngeen nekk. Bari na ko koy wax parce que dafa ñeewante aw askanam.
Taal bu taw a tàkk daal, nu ne la koy uppee.
Taal bu taataak nu nekk lañ koy taale. Loolu benn la. Beneen bi ci des, ñi jiite askan wi ñu gën a baral jéego yi ci coono ak souffrance bi askan wi dundee. Parce que tey am na résultat yoo xam bu ñu ko defoon ci ay domaines yu wuute, côté éducation, côté santé, yi nga xam ne moo gën a terre à terre ci nit ki di ko soxla, mu nekk ay besoins, buñ ci wàcc wante woon à 100 %, am na ñu bëri ñoo xam ne dañuy tayyee la nekk candidat. Mais am na ñoo xam ni bu ñu defee résultat ca fa ñu doon liggéeyee wala ñu am résultat ci seen localité, ñoom foog nañ ni li koy saafara mooy nekk candidat. Loolu benn la. Am na ci ñeneen ñoo xam ni dañuy jéem a nekk candidat pour yokkee ko seen CV kese ci wàllu milieu business bi ñu nekk. Am na ñoo xam ne aussi dina leen jox opportunité ñu bokk ci nguur gi, parce que nit ku ñuul moo bëgg nguur, c'est-à-dire loolu prestige la ci ñoom. Am nga ay milliards, am nga ay entreprise, mais bokk ci nguur prestige la ci yow. Parce que tey Youssou Ndour mënoo fexe fexe ba génne ko ci histoire u Sénégal ci ni mus naa nekk ministre de la culture ci gouvernement bu Sénégal. Loolu moom bokkul dara ak artiste gi mu doon artiste.
Est-ce que du doon candidat? Jëli na parrainage.
Bëgg na nekk candidat.
Jëli na parrainage.
Waaw.
Comme ni
Xam nga boo dajalee yooyu noonu, bëgg nekk ci nguur gi, prestige boobu noonu ñi jéem a chercher, bari na ñoo xam ne loolu moo leen ci dugal. Am nañu xaalis, am nañu ay biens, amuñu base politique, amuñu mbooloo, mais bu ñu ñëwee ci ñuy tànn ci deuxième tour, dañuy participer, dañuy bokk, dañuy ñëw imposer en même temps alal ji ñu amoon. Bu ñu joxtee ni Moussa Thiam mi ak Khalifa Fall ñoo génn deuxième tour, ñu def seen ay météo, jàpp ni Moussa mooy jàll, mun nañu ñëw ci deuxième campagne Moussa, ñu jox Moussa 10 milliards, amul problème, parce que loolu business la ci ñoom, business la ci ëllëg ay marché, business la ci ëllëg ñu bañ leen a topp, sonal leen ci ay fisc, business la. Donc gars yi dañuy def seen ay calcul ci wàllu politique, mais moment boobu loolu sañ nañu ko de, parce que àdduna lépp calcul la, comme man di doon sa dund calcul la. Mais dañuy sóoraale askan bi nag, parce que fi ngay jëlee 10 milliards par exemple pour dimbalee ko benn candidat boo foog ni mooy jàll ci élection deuxième tour, mais am nga opportunité pour dugal ko ci sa réew, sa développement wu dëkk. Ay nit di liggéey, ay nit di bay, ay nit di sàmm ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Tey ban promoteur sénégalais moo mën a taxaw def face contre appartement yi marocains yi tabax fii Sénégal di ko jaayee 50 à 60 millions? War na mën a nekk, xaalis dong moo koy def. Mais bu ñu eggul ci promoteur privé di xalaat ci participer ci luy génn askan wi ci souffrance bi mu nekk, lu may bokk toujours ci ay calcul politique, jël xaalis jox ko gouvernement wala jox ko candidat boo xam ne ëllëg foog nga ni bu gañee dina la mën a delluwaat li nga ko lebaloon. Mais yu mel noonu ay calcul la yoo xam ne toujours ñi ndóol dañuy gën a ndóol, ñi doon surga dañuy des nekk surga ba faaw. Te système boobu, loolu système la, loolu la ñu war a dagg bopp bi. Xalifa, nit dafa war di xëy fenn, di def ay calculam te am yaakaar ci ni lii muy liggéey dina ko mën a indil teraanga ëllëg.
Dëgg la.
Bu dawalee 10 ans dina xalaat lii pour construire benn avenir. Mais di liggéey te mu wóor la ni yow da ngay def taaba taaba, saa boo liggéeyee wàcc, li nga indaale moom la sa njaboot di lekk. Mais bis boo néewee doole taaji boo ni, bis boo demee ba am 50 ans.
Te amul benn terrain sax bu 150 mètres carrés, donte dafa nekk Fongolimbi, mais boo màggetee taaji boo ni dootoo fay location, nooy def ak sa famille? Yooyu nag dafa bari Sénégal yi koy dunde, yoo xam ne xalaat ci yooyu dafa am solo.